Mais papa, yëkkati woon nga fi ay kàddu jamono yi ñuy barricade, su ma juumul, Ousmane Sonko këram, nga ne da nga dox ba jamono moom mu yëkkati téléphone am woo la.
Kan ci?
Moom Sonko. Kàddu yooyu, su ma juumul, mosoon nga ko fi yëkkati.
Waaw.
Léegi yow, su la woowee, yaa ngi ne dootoo ànd ak Macky Sall, bu la woowee pour nga jàppale ko nag?
Non.
Parce que yow yaa ko waxoon.
Non, Macky bu dana yëkkati téléphone am woo ma.
Waaw.
Sonko, président Sonko, premier ministre, dama laaj Diomaye mi ma xeexal 5 at.
Waaw, daañu ñëw ci loolu léegi, incha Allah.
Dama lay xam nga président Ousmane Sonko mooy premier ministre.
Waaw.
Su ma buñ nee tey bu jëlee téléphone am woo ma ni ma dama laa soxla, tonton Khadim. Par respect en tant que républicain, muy chef du gouvernement, dama koy seeti. Su may dem di ko seeti, damay ñawlu lu bees seeti ko solennellement, parce que mooy premier ministre du chef du gouvernement. Loolu xam nga man historien laa, damaa xam Sénégal, xam gëdd, xam institution nan ban cër lañ ko war a jox. Xam nga la may wax Ousmane Sonko bi mu nekkee opposant ak bi mu nekkee chef du gouvernement du benn, parce que chef du gouvernement la tey, ci nguuram laa bokk. Su ma demoon tey ba am soxla boo xam ni ci moom la dépendre, en tant que républicain dinaa ko bind ba la ma woo ko ni ko nanga may sama soxla, yaa ko war régler parce que maa la fal. Comme président Diomaye, mais nag faralu ma leen, du ma ànd ak ñoom.
Ah, kon ñoom nga voté loon?
Ñan ci?
Ñoom Diomaye.
Ah non, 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 tamit man may responsable APR sama commune actuellement.
Ah non, da nga ne yaa maa la fal di, moo tax may laaj.
Fal mooy benn Sénégalais bu la falee ba palais ba, ku toog ca palais ba toog primature, ci sama moomeel nga toog.
D'accord.
Maa la fa dugal. Loolu xam-xam la. Il faut que ngeen jàngaat olof. Waxuma ko parce que dama leen a wateel, mais ku doon chef d'État, yaay père de la nation.
Bien sûr.
Kon yaay père de la nation bu mag ba ki doon premier ministre, chef du gouvernement. Ku xanaa xamoo ne même ñi nga xam ne ay opposant la ñu tey, mais ku ci am soxla da ngaa war a woo Diomaye wala nga woo président Ousmane Sonko ni ko nanga may sama soxla, parce que noo ko fa yóbbu. Sénégalais yi ñoo ko fa yóbbu.
D'accord, loolu am na solo. Papa, ñu seetlu yi tamit ci jamono yi ñuy génn. Père léegi dafa def, dafa mel ni ku taxawaat am réserve tuuti si par rapport ak communication, parce que li ñu laaj papa, bu ko neexee mu ne duma si wax. Papa, yow tamit en tant que communicateur, suñ la laajee kay da ngaa war a tontu, mais duma si wax bi nga jël, xanaa léegi da nga am ku expert bu nga xam ne moo lay wax yii bul ci di wax, sujet yi bu ci di dugg ko yi ni mel.
Xam nga dafa am sujet yoo xam ne amalul askan wi njariñ. Benn mooy wax naa la président Diomaye bi nga xam ni moom laa doon xeexal 6 at, maa ngi moom nu daje Mbuur, dem ba préfet bi day wut terrain neutre.
Kii suufu Ndingler.
Man mi maan la suufu Ndingler, man la, du Babacar Ngom. Maa ko jox Babacar. Babacar a ngi dund, Diomaye ngi dund, préfet bi nga xam ni moo ko signé woon mi ngi dund, su préfet bi ma attribué woon suuf si mi ngi dund. Fi ma jaar ba jot ci suuf si lépp leer na. Diomaye moom xam na ma, mais dama dul wax lu amul njariñ, du ma wax lu ma xamut, du ma wax ci lu ma wër te wax. Xam nga dafay am léegi tey bu fekkee tey dañ may laaj ci ma jigéen te musuma laa gis, musuñoo toog, xawma la may wax ci yow. Non seulement jubadi ak ñi ma Yàlla foofu la commencé. Loo ma laaj te ma xam ko ak ku mën a doon ci àddina, ngay nit koo xam da ngay soj di wér, danaa la ca wax la ma xam. Parce que man malheureusement ma jigéen.
Waaw.
Moi je suis fier griot, fier séréer, fier ajoor ak bawol bawol, fier murit, mais dama bëggoon ñu delloo siwaat démb nga ñëw man fi ma fekk baax. Damay wax ne leen kër gi yaay Lat Joor Ngoone Latiir juddoo, Lat Joor juddoo ci kër googu, sama baay ci kër googu la juddoo, sama maam ci kër googu la juddoo. Ñun doon nañu, ñun duñu géwél yuy séddale ndabi laax, duñu géwél yuy dem di ànd ki jigéen di jottali ay ndawtal, duñu ay géwél yuy per bu xar, duñu ay géwél yuy aldemba.
Ah papa, loolu liggéey la nag.
Non, non, dama lay, non, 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 d'accord, am nañu ko moom, mais man duma ko. Xam nga man kan laa? Man ñi ma donn ci ginnaaw damel lañ doon daanu mbaa teeñ dee rek. Man lii laa donn dem front. Man doonuma buur tëdd ci kër buur liggéey yi ba ñëw nga bokk ak moom di lekk, déedéet. Man lu buur dugal loxoom sama loxo dugg ca. Boo ma laajee Idriss Seck xam na ma.
Ah, dégg naa nga ne sa xarit la.
Ah, sama rakk la, sama mbokk la.
Waaw, Idi moom dafa mel ni ngelaw li da ko yóbbaale, temps yi fay na de.
Waaw, Idi day maa ngi koy
Dama dëkk sax d'ailleurs, Moom daal na mu fa amee woon doole, doole ji wàññeeku na trop.
Waaw, xam nga sunu borom moo bind noonu àddina at mu nekk. Xam nga Yàlla, jamono ju ne Yàlla dafay am lu mu indi. Dinaa la ci jox misaal.
Waaw.
Démb bi nga xamante ni Modou Lo ngi bëri ak Siteu, bi ñuy soufflé combat bi, mi ngi ma fekk dëkk bu ñuy wax Caameen ci ginnaaw ci Jolof. Ci rajo laa ko dégloo. 94 ba 2012, képp kuy déglu rajo ci àddina mbaa làmb mbaa nga di ko seetaan, mën nga bëgg a déglu, mën nga bëgg a seetaan.
Dëgg la.
Mais Yàlla sunu borom dafa indiwaat ay xale yoo xam ne ñoo leen formé, ku mel ni El Hadji Malick Ndiaye. Boo ñëwee tey, ku mel ni Pape Alioune Mbaye bu Walfadjri, et tant d'autres, et tant d'autres. Noonu la Yàlla lay doxale. Idrissa am na 60 at yu topp, te sama baay dafay wax ni loo gis desal da cee baax, te làmb ku ci yàgg ku la man fekk la ci.
Bien sûr.
Làmb ku ci yàgg ku la man fekk la ci, du ak maas dabante la. Idrissa nag li mu war a def yëpp ci politique def na ko ci àddina, parce que démocratie Sénégal ci PDS, Idrissa def ci suyee lu rëy. Parce que bi nga xamante ni ñu ngi préparé muy jëli président Wade à 97 18, boobu jamono Idrissa fi dafa am sax loo xam ni mun naa la ko expliquer. Dama la ne moom bi muy dem jëli président Wade, boobu dañ ne su fekkee président Wade ñëwul, nañu jël Dansokho mu dem nekk comme tête de liste pour jàkkaarloo ak président Diouf. Te boobu ku ñu indi mu jël réew mi. Keroog bi mu yeggee France, Versailles, ci président Wade, dañ ko ne lu xew, mu ni politique yu yaa ni ko du am. Mu ni président Wade yëf yi mat na. Idrissa moo tax ñu xam marche bleue. Idrissa moo nu jàngal naka la ñuy campagne, doo am xaalis te fexe ba dugg ci xoli nit ñi. Idrissa nu ko jàngal.
Mais jeunesse bi waxuñu loolu de.
Non, Idrissa 88, Idrissa 2000 kay. Xam nga jeunesse bi am na ñoo xam ni man bi may ànd ak Idrissa, ñooñu ñu ngi nekk ci seen ginnaaw yaay di bootu.
Waaw, bébé la ñu.
Ay bébé lañu. Ñooñu nag bu ñu dikkee, ñi ñu dajeel la ñuy xam, mais du ñu xam.
D'accord.
C'est ça là, c'est loolu mooy àddina, noonu la àddina yi doxee ma jigéen. Maanaam jeunesse bi juddu yaa 4 ans ci ginnaaw, ñu ngi xaar chef d'état ba ñuy dajeel jamono, wala premier ministre ba ñuy dajeel jamono, wala député ba ñuy dajeel jamono. Mais li mënta nekk mooy course bu ñëw nga riw mool mënta nekk. Ku ko def dafa am loo xam ni boo ko fi xaaree rek da nga ko réccu. Maanaam nit du jeexal, ak maasam ñooy jeex.
Dëgg la.
Donc Idrissa li mu war a def def na ko. Dafa jot nag am foofu boo fa jaaree ba yegg si fenn fi nga ba.